Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Nuyoo boobu nag maa ngi koy teg ci loxol sëñ Alla mi nga xam ne mën nañ ne xëy na ci coordonnateur bi teew moom moo ci mag, te su ma ko tegee ci loxoom day mel ne ñëpp danañ ci jot. Di nuyu aussi mbooleem jigéen ñi fi teew ñëpp, di nuyu mbooleem ndaw ñi, di teg loxo nuyoo allié yi ci loxoy Sëriñ Bass. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm. Tey nag maa woote woon fii ngir ñu daje waxtaan, santante, ndax ay nit bu ñu seqee jàmm am lu ñu bokk dem ci ba mu jàll, dafay rafet ñu daje waxtaan, am ay jàngat ca la ñu nekkoon, xool lan moo ci ay rëq-rëq, xool lan moo ci aw yoon, xool lan lañ ci war a jubanti, xool naka lañ war a taxawaatee, waaye surtout renouveler suñu engagement ci wetu président de la République. Kon loolu moo sababoon daje bi. Ñu demoon ci élection nag, di sant Yàlla ci tàbbi gi ñu ci tàbbi ci jàmm, génn ci jàmm, te loolu nekk premier enseignement bi, mu élection yoo xam ne lépp jaar na ci yoon, nekk élection yoo xam ne am na organisation boo xam ne organisation bu mucc ayib la, nekk élection yoo xam ne lépp ci jàmm lañu ko def, amul xuloo, amul xeex, amul lenn loo xamante ne bii lu ñuy ñaawlu la ci fànn googu. Kon day mel ne ci biir élection yooyu ñu génn, démocratie sénégalaise moo gagné, ndax moo wanewaat boppam, moo wane ne démocratie bu taxaw la, démocratie bu dëgër la. Administration sénégalaise aussi moo ci am ndam, ndax day wane ne organiser élection yi jaar ci yoon. Foog naa léegi loolu moom lu ñu tàmm, lu ñu miin la, ba nekkatu sax loo xamante ne bii lu kiimaan lay nekk ci ñun. Beneen enseignement bi ñu ci tiré mooy majorité bi nga xamante ne bii Benno Bokk Yaakaar ab dog, ndax coow li bari woon na, jafe woon na, metti woon na, adversité bi aussi metti na, waaye nag bañ ne ba cëppaandaw ga ñëpp gis nañ ne am nañ majorité. Loolu aussi dañ ciy sant Yàlla, di wane ne aussi effort yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ak xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ci terrain bi, suñu borom nee na lu ko ba li ñu doon wut may ñu ko. Loolu suñu ci félicité le président de la République, di ci félicité mboolem responsable yi Benno Bokk Yaakaar yépp. Troisième enseignement bi, ndax dama bëgg rek indi trois enseignements yooyu, après ñu dugg ci question rapidement, moo di gis nañu ne à Touba nit ñi liggéey na liggéey bu rëy, la ko dalee ko tête de liste ba ki ci gën a tuuti, ak alliés yi ak jigéen ñi ak ndaw ñi, kenn noppalu wut, kenn ku nekk def nga ci loo mën ak loo mënut. Bari na ñoo xam ne jóge nañ feneen dikk sax jàppale ju. Kon day mel ne fii ci Touba, ci li ma gis man ren, ni ñu sonne ci élection yi mosuñ ko sonne ci benn élection. Kon loolu aussi maa ngi leen ci sargal, di leen ci féliciter, di leen sant, di leen ci gërëm. Mais ren jii ñëpp amoon yaakaar, ñun ñëpp, commencé ci man mii nag ak ñi fi toog ñëpp aussi, jàppoon nañ ne dañuy gagner parce que liggéey bi rafetoon na, organisé woon na, tege woon na ci yoon, nit ñi àndoon nañu. Mais au finish, malheureusement, ça n'a pas marché. Et li ma jàpp ne bokk na ci li nga xam ne moo ñu ñàkkloo fii mooy boo dee xool, on a perdu toutes les grandes villes ci biir réew mi, muy Dakar, muy Thiès, muy Kaolack, muy Louga, muy Saint-Louis, on a perdu toutes les grandes villes. Kon day mel ne au niveau national la amee. Je parle des villes, pas des départements. On est d'accord. On a perdu la ville de Louga, mais on a gagné le département. On a perdu la ville de Mbour, mais on a gagné le département. On a perdu la ville de Kaolack, mais on a gagné le département. Je parle des villes. Donc on a pratiquement perdu toutes les grandes villes. Booy ñàkk nag grande ville ci réew mi, jàpp naa ne grande ville ba nga xam ne mosu koo gagné boobu mënta rëcc. Loolu mooy bi nga xam ne mooy bi ci njëkk. Beneen bi aussi daanaa ko wax, dinaa ko waxati. Bi ñu ne Ablaye Wade tête de liste la, wax naa koy di ñu ma jege, ñu ngi may dégg, nee naa leen ah photo Ablaye Wade man ñëwuma ko ci bulletin bu ñu sànni à Touba. Ça nous a fait très mal. C'est ça la vérité aussi, faut le reconnaître. Fii c'est un fief de Wade. Donc ñun on a toujours été minoritaire et on reste minoritaire. Donc dañuy xeex ngir Dellu siwaat Bàcc wax na ko, on a fait des pas. Aujourd'hui on est à 36 000 voix. Kon ñu ngi seq ay jéego. Mais photo boobu ak ñëw gi mu ñëw ci dëkk bi, ci réew mi, à 2 jours des élections, wax li ñu dégg ko, loolu si jàpp naan bokk na ci li nga xam ne moom bouleversé affaire bi ak 48 heures des élections, ci sama xam-xam bu gàtt. La ca des nag mooy leen wax rek, ñu xam ne Abdoulaye Wade moomu wut na réew mi 26 at. Donc damay wax ne exemple la ci ñun. Réew mi wut na ko 26 at, mënu ko gagné, waaye ba ko Yàlla da ko gagné. Kon yéen bu leen découragé benn yoon, benn yoon bu leen mës a découragé. Ay ndaw ngeen, ay xale ngeen, yéen a ngi ci aw yoon, yéen a ngi liggéey, yéen a ngi def ngeen war a def. Bu soobee Yàlla dana dikk incha allahu rabbi. Aw ma ci sax lu may nattable. Meeting amul kër Sëñ Tuubaa itam, kooku dellu si naa ci. Donc loolu du ma ci sax dikk, parce que loolu ña ko doon wax mooy ñi nga xam ne dañ doon diaboliser di yàq, muy suñu adversaire, et c'est de bonne guerre aussi. Mais on a mais kenn moo ñooy def meeting kër Sëñ Tuubaa. Bu dee problème vote sanction aussi, loolu 109 000 voix, kan moo def vote sanction ba loolu am fi? Je pense qu'il faut savoir perdre dans la dignité. On a perdu, il faut se relever, taxawaat, c'est ça la vérité. Mais foog naa ne yenn spéculation yi jëru ko. Perdre dans la dignité quand même mooy jox nit ki grandeur. Meeting, on l'a jamais fait à Kër Sëñ Touba, ça c'est la kooku ça me concerne personnellement. Defuñ fa woon meeting, ay lijaasa la ñu fa doon joxe. Kër ga wax naa sama diggante ak moom, ñoo ko doon def ñëpp lañ doon yàq rek. Waaye ba ma keroog ba ma ci waxee Umul Xuraa laa ci waxee, ba ngeen xëy déggaatu leen ci benn baat, ndax xam nañu bu ñu continué mu continué te am leen loo mën a wax. Kon boo gisee nit ki mu tranquille noppi, danga koy bàyyi noonu mu mel. Waaye nag volcan bu nelaw bul ko yee, loolu mooy li may wax. Fii moom dëkk fi la ñu dëkk, suñ sàkket moo dëppaloo. Kenn ku ne xam nañ fi nga taxaw Sëñ Tuubaa, ku ne xam nañ li nga mënal Sëñ Tuubaa, ku ne xam nañ fi nga féete Sëñ Tuubaa, xam nañ. Et sur ce plan là man awma ci benn complexe et j'ai absolument rien à envier à personne. C'est ça la vérité. Li nga xam nag mooy li nekk moo di deux poids deux mesures bi ñu bëggee di ci dëkk bi, loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Mooy lan? Ku mu neex ko ne ànd ak opposition bi, yaa fi man, yaa fi gën, yaa fi raw. Waaye nag bu fekkente ne da nga sant Mbàkke ba nga sant neneen, boo ànd ak pouvoir bi, ñu ne déedéet, amul droit ànd ak moom, daa war a bàyyi politique. Mais loolu fan lañ ko teg? Politique day baax ñu mën ko def, wala mu bon ñëpp bàyyi, muy sëriñ muy taalibe. C'est ça la vérité. Bu bonee ñun ñëpp ñoo ko war a mas a bàyyi, parce que nekkul lu baax. Waaye moom mi ba am droit def ko, yow nga am droit def ko, kenn ku ne am droit def ko. Te ñun li ñuy def te bu soobee Yàlla ñu ngi ciy seq ay jéego, te loolu ci kanam dina gën a leer. Dinañ xam ne nañ am taxawaay boo xamante ne bii taxawal ko dëkk bi, taxawal ko réew mi, ba te jàpp naa ne keneen ku fa nekkul ku dul ñun, gëw ma ne da nga mën a taxaw taxawaay benn noonu. Kon kay li ñu ñaan Yàlla moo di suñu borom di ñu kattanal ba yéen ñi nga xam ne am nañ ko ñu mën ko àggale. Waaw, li ci ëpp solo moo di ne am naa benn programme bu ma tëral, maa ngi ko tuddee pencum gox bi. Retenez bien le nom, pencum gox bi laa ko tuddee. Bu ñu jéggee, bu ñu génnee ci lii ba magal gi jàll, dinaa def ay fora dans tous les quartiers, waxtaan ak nit ñi, recueillir seen doléance. Ci loolu bu soobee Yàlla ci laa fas yéene liggéey, et que loolu dinaa ko séq ak mbooleem képp koo xamante ne bi yaa ngi ci biir quartier yi, rawatina quartier yi nga xam ne, rawatina quartier yi nga xam am na ay jafe-jafe, am na ay problème. Du yem nag ci Touba gi dong, parce que c'est tout le département de Mbacké. Loolu danañ ci liggéey. Bu ñu liggéey ci loolu ba pare, on en fera un programme, listé ko ministère par ministère. Képp ku fa dikk, lépp loo xam ne concerné Touba, ñu jàpp ne lii Touba war na ci yëngutu, bu soobee Yàlla lañ ca war a wax danañ tax wax, ndax booy liggéey da ngay liggéey ci programme. Loolu bu soobee Yàlla. Beneen bi moo di aussi am na yeneen question, les questions de société. Boo dee xool day mel ni assemblée dafa xaw a sori nit ñi, dafa xaw a sori société bi. Loolu nag jàpp naa ne waxoon naa ko également ci campagne bi, war nañu indi ay passerelles entre l'Assemblée nationale et la société sénégalaise ba mu gën ko jege, ba nit ñi gis seen bopp ci assemblée bi. Loolu si jàpp naa ne am na loo xam ne man mën naa ko, te bu soobee Yàlla aussi dina ca fas nañ cee liggéey. Ça c'est des questions de société, parce que tey réew mi toll na foo xam ne am na question yoo xam ne mënuñ ko occulter, il faut ñu toog wax ci, trouver ci un consensus. Sénégal lan lañ ci xalaat, lan lañ ci bëgg, ban jublu lañ ci am, ñu bañ ko ragal, parce que bu ñu ko ragal def ñuy gaañ, wala ay nit dañ koy jël manipuler question yooyu def ci yoo xamante ne bi ne nak sul noonu lay doon. Kon jàpp naa ne aussi loolu bu soobee Yàlla danañ ci dellusiwaat, dinañ am temps waxtaan ci yu mel noonu bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Peut-être dernière question balaa ñuy dem.
Ça dépend, les autres n'ont pas de question.
Ñeneen ñi am question.
Waaw.
Keroog tête liste bi jàkkaarloo kii nee na ci li leen tax a ñàkk tënk nañ ko ci benn rapport ba jébbal ko, fas yéene ko jébbal kilifa gi.
Waaw.
Ndax ci yi ngeen wax nii jël nañ ci en compte wala consulté wuñ leen ci loolu?
Te loolu moom nga koy laaj, moom mi ko wax loo ma ci réponse, moom man tënk na ko, laaj ko moom lam lu ma ci tënk. Du dëgg.
Non, écoutez, bu dugg ci yooyu, fii man maa fi nekk, man ngeen di laaj. Su ma sañoon dugg ci tudd fi nekkul moom, c'est mon frère, c'est mon ami. On a fait campagne ensemble, tàgguwuñu benn yoon. Néewaa na mu def dara te consulté wu ma, te laaju ma sama xalaat, te li ma ko doon wax daf ko doon jàpp. Kon dama koy sant di ko gërëm. C'est ça la vérité aussi, c'est ça la vérité. On est très proche, c'est ça la vérité. Donc bu leen dugg ci yooyu, ça c'est des considérations yoo xamante ne bii duñ ci dugg. Donc la may liggéey ak moom ak la ñuy seq, loolu du loo xam ne lu ñuy weer ci mbedd la, du dëgg. Jërëjëf. Cheikh Abdou Mbacké wala Abdou Mbacké Ndaw wala ñeneen ñëpp, maa ngi leen di féliciter encore une fois encore. Ma koy baamuwaat, ma di la fàttali ne keroog bi ñu joxe résultat département Mbacké rek, immédiatement man ci laa leen féliciter. Boobu sax xaaruma affaire yi Dakar di wax. Donc foog naa ne am na jonction boo xam ne man na am ci suñu diggante pour l'intérêt du département de Mbacké. Et il y a des questions qu'on peut défendre ensemble. Mais bon, li nga xam ne mooy li am solo moo ne kenn ku nekk da nga bokk ci groupe parlementaire di défendre également ses intérêts fa nga bokk. Mais am na yoo xamante ne bii mën na ci am consensus, parce que yooyu c'est des questions yoo xam ne ñun ñëpp lu yitteel. Su boobaa luñ ci war a wax danañ ko waxtaan, te loolu man démarche bañ ci war a def pour que ñu bokk toog waxtaan, incha Allah danaa ko def. Xam naa leen ñoom ñëpp ay nit la ñoo xam ne dëkk bi ñor na leen, département bi yitteel na leen, département bi ñor na leen. Kon bokk toog waxtaan ci yenn question d'intérêt commun mënta ñàkk, te bu ñu ko defee rek loolu lépp également njëriñ lay jur. Et di espérer aussi ñu am un septième donc représentant comme ni nga ko waxee, muy également Matar Diop. Jàpp naa dana jàll bu soobee Yàlla aussi.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.